Am na kuy waaj a tuus di nuyu Lopez Mbaye, doom day Mitterrand, nekk foofu ca Colobane. Mitterrand Mendez.
Donc le premier combat de la journée, Niang Ballo numéro 2 moo dóor ki nga xam ne mooy Yamaha 313 mu kawo. Moom moo nekk première victoire bi nga xam ne waa Parcelles am nañ ko, li nga xam ne mooy waa écurie Jàmbaar. Niang Ballo daan Yamaha numéro 13. Deuxième combat bi dina dox si diggante Pouy 2 ak ki nga xam ne moom mooy 2STV, mais entre temps ñu seetaan tuus ñëwaat.
Siteu bu Saloum mooy tuus, moom ak Vito bi ñoo war a bëre.
Ndeysaan.
Vito bi moo jege jàmm gën ndeysaan. Gis nga Ñoom 12 ans ñoo ko andi.
Maa ngi nuyu Père Mbow.
Jambar Production, Mansour Ba, borom Ziguinchor, l'employeur de Franc et de Eumeu Sène, le 3 août fii ci arène nationale. Maa ngi ziar bu baax waa Lutte TV. Bay Balla Mbuub Bantamba Lutte TV, ana Lex, ana Lex Bantamba Lutte TV, Lutte TV, Lutte TV, Lutte TV ak Ibrahima Diop. Ndeysaan Mohamed Ndao Tyson
Ah, gisoo li mu bind nii fii, doo liir, bul dof. Ay ca noonu la demee petit. Siteu bu Saloum moo doon tuus noonu.
Dina ma teral.
Léegi nekkatuma defe yaa waxal mu leer, wàccel micro bi, wàccel micro bi nga wax mu leer, waxal.
Boucar yaa wóor.
Voilà, kon jeex na, kon jeex na.
Lan moo fi xew ci diggante bi?
Ah, kon jeex na.
Luy di changement bi?
Ah, jeex na.
Ndeysaan,
Wax waxeet dafa am, dama wax waxeet.
Waaw, dafa am. Voilà.
Point de vue day évoluer.
Kon léegi maa fi ne.
Au évolué. Ah, nekk goo fi de, gisu ko ma de, nekk goo fi de, des na de
Ah,
ndeysaan.
Ndey ku ma jaaxal nga ma.
trois points de suspension, trois points de suspension.
baax na.
Man daal ndey ku ma jaaxal nga ma.
Arbitre ba, ah, école, sama école,
Si école Iba Kane laa jàngee.
Ah, bul dugal Iba Kane de, di nga mel yaa ko mel.
wala école Abou Ndour nga jàngee.
Ndeysaan, Ñang Baalo numéro 2 daw na si supporter ya.
Ndeysaan,
Ndeysaan, Ñang Baalo numéro 2 daw na si supporter ya. Mais nag lii aussi wóoru la, mbër daan nii dugg si supporter yi nii, amaana ku la supporter wul sax mën na ne si biir. C'est pas sûr, c'est pas prudent.
Mais Boucar, bu njëkk ba dañ daan gis stade Demba Diop, mbër daan dem yéeg ci tribune yi, dem def ay salutation,
Waaw waaw, tribune amateur.
waaw,
Waaw si, waaw ne loolu
gars yi neexal ko, félicité ko.
Waaw, Iba Mar.
xaalis.
Mais yooyu dama ko gëj a gis.
fee ngay dem ci amateur yi fële,
Waaw.
Ah,
mais boo duggee fii ci boy fii si gëbla gi wóorul.
ndeysaan,
Waaw, wóorul.
Si mafia bi, mafia Iba Kane bi.
Si mafia bi. 2STV mu ngi noonu ndeysaan, di xiiru di xayaaru.
ndeysaan. 2STV moom mooy borom ñoñ yi.
Moom mooy borom njañ li, moom moo jege Tëngéej, wala nga ne moom moo jege écurie Kaay Baax.
Ndeysaan, kay baax bu Kona.
Di nuyu waa Tëngéej yëpp, ku si mel ni Ñaambay Poko Boy ak coach su Kona
Aha, coach Konaté.
ndeysaan.
Deuxième combat bi léegi ñu présenté leen.
Waaw, léegi ñu présenté leen. En attendant, Vito mooy waajal pour tous.
Waaw,
Vito bu jàmm gën.
Vito nag xam naa booy tuus ba combat bi commencé, yaakaar naa direct bi la ñuy privilégié, combat bi la ñuy privilégié que tuus bi.
Waaw, mooy yoon.
Moo tax parfois il faut ñuy ko am, moo am benn concordance entre tuus bi ak bëre bi.
Waaw, wala s'il le faut ñu def ko deux écrans sax, parce que combat pour man moo gën a am importance que tous.
Waaw, waaw,
Xanaa peut-être mu nekk tous grand combat.
combat bi moo am. Ndeysaan,
Vito ngi noonu ànd ak 12 ans.
mais 2S moom tel na pare. Boucar Ndour,
Waaw, 2S tel naa pare, taxaw na.
Pouy 2 moo ngi fële si digg géew bi, moo ngi si dernier gàllaaj yi.
Loolu laa nangu ci mbër. Dernier réglage yi.
Ndeysaan,
Lamb dafa xaw a doy waar ndeysaan.
lamb dafa xaw a doy war.
Cey lamb ak li mu lamboo.
Ndeysaan, mais ndey kumba noppi nga de. Ndey kumba, xanaa message bi da laa tiital.
Ndey ko ba noppi na.
Ah.
Iba, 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 gisuma benn message, maa ngi concentré comme yow ni nga noppee rek, ñëpp Al Amin noppi, Boucar noppi, ñu ñëpp a noppee ndoo du xaar arbitre sifflé.
Message bi nga gis xanaa da laa tiital. Waaw, ah, mais sànq ba léegi yaa ngi doon kii de, mais message bi wadd rek gars yi nga changé visage.
Mais message bi day message nuyoo rek la, nuyoo, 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 nuyoo rek.
Nuyoo
Nekkuma maa ngi lay ziar, loolu rek laa gisagum nag.
loolu rek nga gis, amul directement dans la poche.
Waaw, loolu kese laa gis. Amul directement dans la poche, amul directement dans le téléphone.
Ndeysaan, ñoo ngi leen di présenté. Boucar, demal.
Ndeysaan, Pouy 2 moo féete càmmoñ ndeysaan, moom la ak ki nga xamante mooy 2S. Ndeysaan, arbitre yaa ngi noonu.
Pouy 2 présenté nañ ko, Boucar Ndour.
Waaw, présenté nañ ko.
2S moo ngi noonu.
Pouy 2 2S. Ndeysaan, combat xale.
Nee naa la si bés yu mag yi xale yi dañ si war di wone seeni bopp. Jules Balde ngi noonu, le sorcier ceddo la.
Jules Balde.
Baaxul, pël la, nee naa ko pël bu bon nga.
Jules Balde.
Alaaji Jules Balde, mon ami.
Ñu ngi nuyu aussi Big Pato, nee na mi ngi leen di nuyu.
Oh, Big Pato le grand champion.
Big Pato mi ngi leen di nuyu. Ah, champion boobu de nekkatul champion.
Non, kookoo mën a bëre Big Pato.
Police Fakman.
Police Fakman.
Mbër Fakman. Big Pato Fakman.
Big Pato Fakman.
Mon ami Big Pato.
Ah, Big Pato du bagage du dara.
Waaw, pourtant nag Big Pato daan na Ada Boy Baol bii di bëri nii de.
Ndeysaan.
Ah.
Lamba tëre di rek.
Waaye la moo ko non la ma tëra diwul de.
Moom business bi moo ko ëppoon doole ci lamb ji.
Voilà, moom business bi moo ko ëppoon doole.
Waaw. Big Pato, maa ngi lay saluer di la ziar.
2S ngoog, moom ngeen jàkkaarloo noonu.
Mais Boucar.
Kooku mooy 2S, waaw.
Coach général Malika laa seen ne la muy dem ci Kaay bi.
Waaw. Waaw, wàcc na, waaw. Kon kooku moo ko yor box. Moom mu ngi nekkoon France, ñëw ubbi fi benn centre boo xamante ne mu ngi nekk foofu noonu ci canal bi, en face canal 4 bi.
Mu ngi noonu.
Côté Point E. Nee na ma sax day waajal pour déménager côté Ouakam, parce que maa ngi doon dégg ay problème polémique ak par rapport ak fi mu logé woon. Mais nee na ma léegi am na beneen local pour war fa dem. Moom vraiment presque ça fait 2 ans yoo xamante ni tey man maa ngi gis vraiment ñu ànd ak général Malika di ko tàggat si wàllum boxe. Te boo seetloo diggante bi vraiment.
Mais est-ce que du Gora Sock mooy waaj a dugg?
Général Mu ngi mûrir.
mooy waaj a yegg si noonu.
Waaw, Gora Sock nag gisaguma ko mu dugg si stade bi ba léegi.
Porte bële.
Waaw, peut-être mën na ne waaw.
Galaa ji bëri na ci buntu porte bi.
Galaa ji bëri nañ foofu noonu. Waaw, Gora Sock la, parce que gis naa fa.
Gora Sock mooy waaj a yegg si.
Waaw, Gora Sock a ngi noonu dugg si na.
Mi ngi noonu.
Gis naa fa Pape Diagne Seras, son manager, mu ngi noonu taxaw. Gora Sock dugg si na, il a franchi le seuil de l'arène nationale à 16h32, moom Gora Sock.
Boucar, à 16h32 arbitre bi war na ki nga xam ne mooy 2S ak Pouy 2.
Waaw.
Mais Pouy 2 yàgg na si bagage yi lool.
Waaw, yàgg na si dernier réglage yi.
Bagage yi yàgg na si lool lool.
Xam nga nag
Ah, j'espère que réglage bu yàgg bi de dina fi indi lamb boo xam ne supporter daañu jóg taxaw.
Des fois nga gis mbër bu andi cinq bouteilles yoo xamante ni mooy dernière bouteille.
En tout cas doonul turandoom Boucar Ndour Pouy 2 mi.
Nga dem si Bakar mu jox la bouteille ne la mooy dernière bouteille.
Waaw, nga dem si El Amin mu jox la.
Mu jox la ne la bii mooy dernière bouteille.
Yàlla boo dem nag si ku jigéen ba mu jox la bouteille bu jigéen.
Des fois da ngay am embarras du choix. Des fois da ngay am embarras du choix.
Iba ak mën yàq der.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Gora Sock dafa mel ni mooy dugg si noonu Boucar. Ñoo ngi sol ay blouson yu weex.
Ndeysaan.
Bagage yi bari na.
Bëri na trop.
Lamb daal léegi développé na. Xoolal xale bu jigéen ñi yow bi Iba.
Bagage yi bari na.
Xoolal xale jigéen journaliste yi.
Ndeysaan, lii amul woon.
Ah, lii de amul woon.
Lii amul woon.
Léegi moom macha Allah léegi ah.
Ndeysaan.
Ah.
Kii mooy Kii mooy Sofi.
Boucar. Al Amin.
Reena.
Al Amin reena.
Al Amin reena yëngal bopp.
Ah.
Reena ba yëngal bopp.
Boucar, arbitre baa ngi waaj a sifflé diggante 2S ak Pouy 2.
C'est un petit bandit. Voilà, arbitre baa ngi sifflé.
Ndeysaan. Ñaari mbër yaa nga ca. Ndeysaan, diggante ki nga xamante ne ni moo di 2S ak Pouy 2. Ndeysaan, arbitre sifflé na combat ba. Ndeysaan, 2S moo féete ndeyjoor, Pouy 2 ngeen jàkkaar lool. Combat bi nag maa ngi koy may Ablaye Diop Khass. Séri Sumbulu, may naa la combat bi.
Ah, nuyoo bi foor na.
J'espère que dina neex. Diggante 2S moo féete ndeyjoor, dafa waane nag waaye mën na bëri, macha Allah, moom ak Pouy 2 la. Pouy 2 moo tent bopp bi, moom ngeen jàkkaar lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan, muy deuxième combat de la soirée. Souvent nag combat préliminaire yi day def présence ba xam ndax journée bi dina neex wala du neex.
Du neex, dëgg la.
Waaw. Pouy 2 moom ngeen jàkkaar lool, moom la ak 2S TV.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moo war a nekk combat bu neex. Ma jël combat bi may ko.
Ñoo ngi ku nekk ngi déglu moromam.
Ku nekk ngi déglu moromam.
Ku nekk ngi jàng moromam.
Waaw, lamb nag wala combat Faaw mu am round d'observation.
Ñu ngi damante ay baaraam.
Waaw, round d'observation am na ci.
Da si am solo. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, looloy avertissement verbal.
Ndeysaan.
Mooy bëre leen. Ñëw na leen, bëre leen, bëre leen. Waaw, ku nekk nag faaw nga liir sa morom ba xam lan la andi. Bëre la andi wala xeex la andi wala naxante wala lan la andi, da si am solo.
Père Balla Madiaba L'international.
Ndeysaan, Pouy 2. Pouy 2 ak 2S TV mbër. Ndeysaan, nee naa la loolu day yomb.
Waaye ki nga xamante ne nii de l'autre côté Gora Sock yegsi na. Mi ngi jubal ci dem ci li nga xamante ne nii moom mooy tëgg katam yi.
Day xeex. Waaw, Kooku mooy Maodo Faye, le gaucher magique, xeex.
Moom Gora Sock. Gora Sock ngi fecc.
Pouy 2.
Oh.
Daw na, daw na, daw na.
Daw na Pouy 2. Wey, xaxat nañ la, dinañ la daan.
Sempi.
Dinañ la daan.
Sempi, sempi.
Wër ndombo.
Sempi.
Dinañ la daan, bañ na.
Loxo bi.
Wër ndombo.
Loxo bi.
Bañ na, takk na ko, bañ na.
Loxo
Eh, tegal 16. Xatar bi na ko.
Ah, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre.
Ñu ngi bëre nag.
Pouy 2 2S TV, combat bi neex na.
Combat bi neex na, macha Allah.
Combat bi ma may Ablaye Diop Khass neex na. Tegal 16. Dinañ la daan, daan nañ la.
Daan na ko.
Daan na ko.
Pouy 2 daan na 2S TV.
Daan na 2STV.
Damay ragal loxo bi daa simeeku.
Daan na 2S TV, jële ba gaaw na.
Ànd
Daan na ko jële bu rëy.
Bu amul benn werante.
Loxo bi daa simmeeku.
Ndeysaan, Pouye 2 Ma ngay bàkku di xayaaru.
Acca Pouye 2. Ndeysaan.
Nee naa la combat bi Abdoulaye Diop Khass laa ko mayoon série sumb.
Waaye moment bi Pouye 2 di daan 2STV, Gora Sock mu ngi yegsi.
Gora Sock a ngi yegsi.
Ah, jubal di njuug moom Gora Sock.
Gora Sock nag ñi koy tëggal dañoo mën a tëgg.
Ah.
Parce que Babou Sène bi nga xamante ni wala Babou Faye bi nga xamante ni tey moom moo kii moo doon tëggal Tapha Tine, kii toog nii sol laa fa fel sol felt bi. Kii.